محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Mu ne qadruhu dogal ba saaxa maa nga na al iqaab mbugal wal xisaab ak xisaab li xayri man jëm ci kutul ka nga xam ne yuxibu sopp na ko mal xijaab ànd ak kiiraay. Ba tey mi ngi ci buntu bii di jàngale ab dogal, dogalub Yàlla. Man dogal bi tey mën naa dikk jëm ci ka nga xam ne maanaam Yàlla sopp ko, Yàlla sopp ko, suñ borom da doxale ci diggante moom ab baaraas, maanaam baaraas boo xam ne du gis Yàlla. Suñ borom moo def noonu ci ka nga xam ne maanaam Yàlla bëggu ko, loolu lépp ab dogal la mu def ci moom kiiraay yoo xam ne du mën a gis Yàlla. Yàlla tamit jëm na ci moom maanaam mbugal mu méttee méttee mu tar, waaye ak xisaab ju méttee méttee, maanaam ak réglé ko taratar. Loolu lépp rek dogalub Yàlla la ci ki nga xam ne maanaam Yàlla sopp ko. Loo tax mu ne qadruhu dogal ba saaqa màng na al iqaaba mbugal wal xisaab ak xisaab mooy réglé rek le xayri man ñiirul kul ka nga xam ne wala jëm ci ku dul ka nga xam ne yuhibbu sopp na ko maal xijaab ànd ak kiiraay, mooy ab baaraas lay doon rek boo xam ne Yàlla da ko doxale ci digganteem ak kooku noonu. Mu ne wa wajaba war na al imaanu gëm anal asra naka jeexit li rabbina, naka jeexit li rabbina ñeel suñ borom, wala yakun du nekk li war a ñeel mbindeef yi. Mu ne war na ci ñun ñu gëm li ñuy wax maanaam jeexit. Waaye jeexit kat ñeel na suñ borom, ci suñ borom lay nekk, waaye du nekk ci mbindeef yi. Jeexit nag mooy lu mel ne biñ dugalee Ibrahima sawara ba, bu fekkoon ne sawara day lakk kon day lakk Ibrahima, waaye sawara du lakk, dañ koy jox ndigal muy def, bu dañ koy jox ndigal muy def. Bu fekkoon day lakk kon day lakk Ibrahima. Lool misaal la ci, maanaam jeexit daal ci suñ borom lay nekk, waaye du nekk ci mbindeef. Ak lu mel ne maanaam wuutee sa matt mu sew, jël sa almet kos mu tàkk, day mel ne almet gee ko moo tax mu tàkk, waaye du almet gi. Loolee suñ borom moo ko def, maanaam jeexit jooja day mel ne ci almet gi la bàyyi ko, waaye suñ borom moo ko def. Ndax bu neexoon suñ borom loolee du tàkk. Loole lépp rek dogalub Yàlla la. Ak lu mel ne nit jël jaasi wala fital wala lu mel ne maqdoom tiri nit baru fital mu dee, loolee nit kaa ko def, waaye dafa nit kaa ko def, waaye dafa jaare ca suñ borom wàcc si, wàcc ci ñëw, wàcc ci kooku. Loolu lépp rek maanaam dogalub Yàlla la, dogalub Yàlla la, waaye dafa feeñ ci moom rek. Mën naa yaatu lool, waaye xam naa dañ koy tënk rek. Maanaam jeexit daal mu ne war nañu gëm jeexit ne ci suñ borom lay nekk, waaye du nekk ci benn mbindeef. Bu ñu jëlee paaka jam kenn mu faatu, loola day mel nit kaa ko def, waaye suñ borom moo ko def, da ko jaarale ci moom rek. Loolee kon dogalub Yàlla la. Mu ne wala mu ne wa wajaba war na alimaanu gëm ana asara naka jeexit li rabbina ñeel na suñ borom, wala yakunu tax du nekk li la war a ñeel mbindeef yi. Mu ne laysa yakunu du nekk déet muy nekk fii jamiin aalamin ci mboole mbindeef yi maasirun jeexit fi asarin ci jeexit maa ju man di doon zal yaqin kay boroom kóolute. Mu ne lii mu wax nii nag maanaam pour ñu gëm ko maanaam du yomb.
Pour ñu gëm ne maanaam jeexit ci suñ borom lay nekk, waaye du nekk ci mbindeef, maanaam pour ñu gëm ko maanaam du yomb daal. Waaye ko suñ borom defal nga am lool rek, xam ne jeexit ci Yàlla lay nekk waaye nekku ci mbindeef. Ku ko Yàlla defal rek na xam ne am nga yaqin, maanaam am nga kóoluteg xol, am nga kóoluteg xol, ndax loolu lu naqaree gëm la. Lu mel ne danga génn ci mbedd mi rek taseeg nit, ba nga demee sa bopp di metti, maanaam boo gëmul Yàlla dara rek danga naan diw laa mujj a taseel, diw laa mujj a taseel, wóoluwuma ko. Diw moomee munta def benn jeexit. Loo mën de gis rek, loo mën di gis rek, dogalub Yàlla la, suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye nit munta def benn jeexit, loo am rek dogalub Yàlla la. Dangay génn ci mbedd mi rek taseeg nit dem sa bopp metti wala sa bët wala sa tànk, nga ne diw laa mujj a gis, wóoluwuma ko. Te booba yaa ngi bàkkaaru, ndax lu am rek suñ borom la. Mu ne laysa yakunu du nekk dit muy nekk fii jamina alamina ci mboole mbindeef fi, maanaam lii daal nit ñëpp mënuñoo maase gëm ko, waaye ku Yàlla def nga gëm ko nag, na nga xam ne am nga yaqin, kóoluteg xol. Muasirun ci jeexit fi asarin, wala muasirun jeexit fi asarin ci jeexit maa jum man di doon zal yaqin kay boroomu kóolute. Mu ne baabun lii bunt la. Kon lim doon jàngale lu jëm ci wàllu tawxiid ak malaayka yeeg téere yeeg yonente yeeg am dogal yooyu jeex na. Kon mu bëgg ñëw wax la lislaam, ndax neew na téere bi ñetti xaaj lay doon, maanaam tawxiid, maanaam gëm Yàlla, ak tawxiid, fiq, tasawuf, tawxiid, fiq, tasawuf. Kon ñett yooyu mu bëgg ñëw ci bi ci des, comme que tawxiid bi jeex na, mu ñëw ci dañuy wax islaam. Mu ne baabu ndi buntu la fil islaam, ci lislaam mooy wéyale ndigal Yàlla yi ci kaw suuf. Mu ne islaamukum seenu lislaam, yaa ayyuha sixaaru, yéen ndaw ñi, liman ñeel Yàlla ma nga xam ne, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne lu ko ñeel na ko adduniya àdduna, wa tilka daar ak googale kër te mooy alaxira. Mu ne zikru ilahi mooy tudd Yàlla, muy wax laa ilaha illallah, muy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wa salaatu ak julli, wa siyaam ak koor mooy woor, xajun aj, xajun xaj, zakat asaka. Mu ne kullu zi képp ci yi wala kumu ci yi yuraam des na ko sàkku, des na ko sàkku xatman muy lu war. Mu ne buntu wi moo la jàngal lislaam. Mu ne neen gëm yéen xale yi, neen gëm ne lislaam kat am na juróomi ponk. Yéen mu ñeel Yàlla mi nga xam ne moom adduna, moom alaxira. Mu ne yéen ndaw ñi daal neen gëm ne lislaam am na juróomi ponk. Muy bi ci njëkk mooy ñaari baati seede yi, muy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, muy laa ilaha illallah rek, ak li ñuy wax julli, li ñuy wax julli ak woor ak xaj ci ki nga xam ne maanaam war na ko, ak li ñuy wax azaga ak waaw. Mu ne yii yëpp nag, juróom yii yëpp nag des na ko sàkk mu nekk loo xam ne lu war la, lu munta ñàkk la. Moo tax mu ne baabun lii buntu fi islam, ci lislaam, muy wéyale ndigali Yàlla ci kaw suuf. Islaamukum seenu islam, yaa ayyuha sixaaru, yéen ndaw ñi, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne lu ko ñeel na ko moom rek addunya àdduna, wate kaddaar ak góogale kër. Zikrul ilahi, zikru ilahi mooy tudd Yàlla, wasalaatu ak julli, wa siyaam ak woor ak koor, xajun xaj, zakatu azaka. Kullu zi képp ci yi wala kumu ci yii juróom yi mu wax nii, mu ne yuraam des na ko sàkku xattaman mu nekk lu war, xattaman ci lu war.
Kon xam naa mën nañoo teg fa suñ baaraam ba beneen leçon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.